Saabu bi ñuy wax savon de Marseille ñoo leen ni may di ci yéenekaay yi.
Li ci yenn kaay dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Gaynde yu Sénégal yi defe ji woon jaloore ca Maroc ba ñibbisi, ñoom la yéenekaay yi xëy di teeru ak a tatagal. L'Observateur bi ne gaynde yi ñibbisi nañu ëndaale ndam li. Démb ci guddi ca la ñu yegsi ci aéroport bu Diass. Président de la République Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ak yeneen i ministre yu nekk ci gouvernement bi ak i député ki supporters yu bari ñoo leen teeru bi ñuy wàcc ci avion. La Sénégal nañu gaynde yi wàcc nañu Ndakaaru di njaab njaabu ko def jaloore ëndaale coupe bi. Libération nañu muy ñaareelu coupe bu Sénégal di gagné ci Coupe d'Afrique. Les Échos di ñu xamal ne Sénégal mi ngi dund bànneex ak mbégte mu mel ne àjjana. Ñi ko waral di gaynde. Yéenekaay bi nee nañu ñoom it ñi ngi leen di sargale fu nekk ci àdduna bi. Kii di Sadio Mané, Les Échos nee nañu guddi yu ñu toll mooy le prince de l'Afrique, ndax final bi bu yeggee, yéenekaay bi nee nañu ginnaaw Yàlla moom la. Vox Populi dikkaat ak ñun ci teeru bu rëy bi ñu leen teeru démb ci aéroport bu Diass. Ka ci jiitu, yéenekaay bi nee nañu muy njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Bala la leen tapis rouge, gaynde yi wàcc ci ak seeni médaille di dox di njaab di génn. Yéenekaay bi nañu donte avion bi leen doon indi dafa guddee woon, terewul askano ñoo nga woon ca sedd ba ak ca ngelaw la di leen xaar ngir ñëw ñu tatagal leen, sargal leen. Te xew yi dëgg nag, yéenekaay bi nee nañu tey ci talaata ji ci lay doon ak doxantu bu ñuy xëyee ci mbeddi Ndakaaru yi. Buñ ci noppee gontu dem palais de la République, daje fa ak njiitu réew mi leen war a sargal, neexal leen. Anki dina kay bind ci xëtamu njëkk ne ñëpp pare nañu ngir feetal gaynde yi. Source nañu jar nañu ko, ndax Sadio Mané ak compagnie guddi yu ñu toll ñoo féete Afrique fépp ci wàllu football. Journal bi dolli ci duñu nittali final baak na mu demee woon ak ya ca xew yépp ba ni ci Sénégal amee ndam. Le Quotidien nañu ndam ci anam wu jaxasoo te bari woon ay jalt-jalt teg ci. Tribune nañu yombul woon ci gaynde yi ci fànn yépp, waaye nu coono bi toll rek récompense bi toll na ni, ndax Sénégal mi ngi ci fukkeelu place ak ñaar ci classement FIFA ci wàllu football. Sadio Mané moom la ñu tànn ci Coupe d'Afrique bi, def ko footballkat bi gën a taqee ci kan bi. Walf Quotidien xëy ak ñun ci taxaw seetlu bu mu jëmee ci gaynde Sénégal yi ak taxawaay bu ñu am ca Maroc ba tax ñu dégg fa wiiw. Yéenekaay bi nañu li leen ko may bokk na ci maturité du joueur yi màgg, bokk na ci Sénégal buy football ak adversaire, possession de balle bi muy amee ba tax adversaire am day mel ne ku xëj du xam fan lay jaar. Yéenekaay bi nañu leneen lu leen ko may it mooy remplaçant yu baax di banc bu dëgër. Direct News di ñu yëgal ci xëtamu njëkk ne finalu keroog bi xaw naa xajamal jàmm ji Sénégal ak Maroc masa séq. Fédération royale Maroc bu football ak waa FIFA ak waa CAF, journal L'Info mi ngi ñuy wax ne ñoo ngi xataraayu rëy. Ñoom ñëpp li ñuy sàkk mooy ay daan jëmee ci équipe bu Sénégal bi. Libération nañu am na benn doomu Sénégal bu ñu rey ci anam wu ñaaw ca Rabat ginnaaw max bi. Tribune nañu Cheikh Diouf la tudd. Am na it lu toll ci 10 supporteru Sénégal ak juróom-ñett yu ñu tëye ba tey ca Maroc. L'Observateur di ñu xamal lu jëm ci supporter yu Sénégal yooyu ñu arrêté ca Maroc, seeni mbir am na ñeenti officier de police yu nekk en mission ca Maroc ñoo ngi koy lijjanti. Doomi Sénégal ba ñu faat ca Rabat di Cheikh Diouf moom it, L'Observateur ne nañu kilifa yu Sénégal yi ak yu Maroc yi ñoo ngi ci dossier bi ngir leeral li xew ba tax mu ñàkk bakkanam.
DSL bi teew.